Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki asmaa ahlul badri, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu nag bokk yow bokkal lislaam jëpp, rawatina ñu ci dëkkee Sénégal, di beral lu nuyoo jagoo ñoo bokkal yoonu murid yëpp, ñu di murid aju ci Serigne Touba, rawatina ñu ci dëkkee Touba, di jokk bokk iraadatu gi ak lislaam gi. Ñaan si Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér, yàgg gu xar baaxe te ma ànd ak ñoŋ, te Yàlla boole ko ak mboolem ñi askanoo ci Sëriñ Tuubaa di ay bokkam, ak magi yoonu murid yi, ak nun surga si, ak sunu doom yi ak sunu rakk yi, ak bagage yi Sëriñ Tuubaa yëpp, ak képp ku am lu la lënkale ak Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla dolli jàmm ak yërmande ak ndimbal ak njëggal ak tawfiix ci réew mi. Di yéene indi rek dara ci ay kàddu yoo xam ni maa ngi koy tàmbalee ci fàttali sun bopp nun ñu aju ci Sëriñ Tuubaa ñëpp, ginnaaw bu ñu doonee ay jullit ba noppi, lan mënu lënkale woon ak Sëriñ Tuubaa. Ba koo ci xam ne jàpp nga ne am nga lu lënkale Sëriñ Tuubaa lu dul doole it, nga xam ne loolee nga jàpp teguwut fenn, ndax la mu wax bind ko batale ko rek loolaa wér. Sëriñ Muntaxa mi nu mënu batale boole noog moom, tànnal na ko def ko muy suñu jëriñ suñu diggante ak moom itam. Ma leeralaat ci tuuti ci mbirum boppam moom Sëriñ Muntaxa, ba ñu xamut mooy kan ñu xam ci dara, ni nu war a àndee ak moom itam ma fàttali ko. Noonu murid yi itam fi nu war a ne ma fàttali ko bu baax, rawatina nag ñu ciy dongay tërbiya, moo xam yeew yi ko nañ, moo xam dañoo ne ci daara ji ba léegi, ak ñi dox seenu dox yi nekk dongay alxuraan yi ak dongay daara yi ak ñi leen yor téléphone Sëriñ Tuubaa mi. Tolluwaayu réew mi it ma wax ci tuuti. Lii ma njëkk a wax nag muy Sayxul Xadim lim lënkale ak moom Sëriñ Tuubaa moom li mu bind wax ko, moo xam wesar la, moo xam woy la, moo xam ay tomb la, moo xam lu mu batale la, weesuwut wax ju siiw jooju nga xam ne bii néew na lool nopp murit bu ko mos a dégg, mooy njëlbeenu xarnu bii nu génn di sësin te la xam lee woon ni mboolem ñi nga xam ne dañoo ne ci daara ji sama baay batale woon leen ñu bokk nekk fi di Maam Mor Anta Sali, koo ci xam ne jàng ak i masala ak lu xeetoog moom moo la fi bàyyi, boo jógee ci jaraay bi da nga daal di soppiku wëri ku xeetoog loolee la tax a jóg. Bés ni tey jublootuma dara lu yoos Yàlla saa borom kese kese kese. Koo xam nag ni loolu rek mooy sag na mel muy Yàlla kese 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 ci lu benn sart, doxal ànd ak man ci samxan wa taaxatan belal tifaatin. Loolee keroog ba ko Sëriñ Tuubaa waxee ba bisu tey bii musta bind wala mu wax wala mu batale wala mu yar nit wala mu ànd ak kenn ci lu nëbb wala ci lu feeñ lu safaanoog wax jooja. Loolu itam liy tënk bi mooy loolee mu waxal rek, aqbalati dunya illa yaqablu abuta fasalahnil kablu abada xani adbarat walam amillaha li kawniha daara sulam abada xani adbarat abada li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. Situation addina bépp li ko ci ñetti ñaari ñetti anam yi ci am muy topp gañ ko toppan dëgg mën ko ba mu mel ne Sénégal Sëriñ Tuubaa amu ci moroom, ak jaay gam ko jaay addina dëdd ko xusóori xalat wala lu xam ni tafaraqat mat illi si xanul ma di xasiiru, nga xam ni positif rek a fi des léegi. Ak bi mu ñibbisee addina bépp marché dëgg jubloo doo ko aqbaltu lillahi jëm waxal musu ca jóg. Boobee tamit la daay tënk lan moo di murid, isil muridu laa yuridu abada xayra rahmani. Kon nag ku tudde sa bopp ko aju ci Sëriñ Tuubaa nañu xam ne loolu la wax, moom la bind. Doxee na boppam woowu itam mosu cee jóg, mooy alhamdul xadimu milki wa mulki fi daarayni xidmatu man lii raama say in li xayri xattu lam yarumi.
Neexaa ni hubbullahi nihmal muhayminu xañil may la xam axtiira. Loolu nag kon moom waruwut, wareewut, lëntut, lëntalut. Ñi ma sa ànd ak moom ñépp itam yàgg naa di ko wax. Baabul Muridiina mii nga xam ni mooy maam Cheikh Ibra Fall, te ñun ñëpp nu bokk ni mooy Baabul Muridiina, ba muy jëbbulu fu góor yàlla di àgg, àgg na fa ci xam-xam ak jëfe ak am doole ak war a nekk dammeel. Waaye ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa da ko ne mbaar boo ko soxlaa ci àddina wala lu ko gën a néew ni ak kawar mënumaa jaayante yow. Loola da koo wax ak Cheikh Ibra Fall, waaye ñi àndal ñëpp loolu la àndee ak ñoom. Mboolem ko ànd ak moom lu ca tooy rek di nuru barke daraa dab bett la, waaye yàlla kese lañ àndee ak moom. Serigne Saliou Mbacké sama sang ba mos naa koo dégg mu wax ni ñu sëñ mag bi njëkk a yeewi ak ñim njëkk a may dencal soxna dañ doon fecc ngir ni nekkate Bàmba ji yeewi ko ci la ak am ci sa bopp dara ak am soxna. Dañoo jàppoon ne ku ci dugg ci tubaranke ngay nekk comme ku nekk xare Badar ba faatu ci rek. Loolee nag mooy cosaanul yoonu murit, mooy ak murit ba léegi. Kon googu wàll ji leer na. Sëriñ Muntaxa mii munu batale ak waajuram ya ko fi jëkkan ak magam ya ko jëkkan na topp nekk ci xilaafa gi, moom ku ko xam xam nga ni naka jëkk am kilifa ak topp ko ak bàyyee ko ak boppam mbirama ci anam yépp, dala ci ba fi bàyyam di ne banam ko noppee gisee li muy bokk bokk ak Sëriñ Moustapha Bassirou ndey daa laxasaayu woon topp ko topp goo xam ne moo gën a rafet gi taawub Sëriñ Moustapha Bassirou topp Sëriñ Moustapha Bassirou. Ndax topp yi mënut a rafet rafet ba weesu def nit kilifa ba saa ba la soxlaa doo koy ma àggale, bala ngaa dem tàggu ko fa mu la bàyyi bu dikkee fekk la fa, soxla woo ci sa bopp dara te fu mu la jëmee mu neex la. Loolu mboolem koo xam ne boo déggee dëgg seere ko jaxasoog Sëriñ Muntaxa démb ak bërki démb ca mbul kayal ja ba bisub tey bii am nga xam-xam ci lii ma wax mën nga koo waat. Ku ko mës a féete ci wàllu kilifteef bu la gisee def na leen ni Sëriñ Basiiru ci doomi Sëriñ Tuubaa yëpp bañ daj. Booy saxal addiya yi kum njëkk a gis di nemmiku ñëpp di liggéeyal ñëpp di sàkku ngërëmul ñëpp ba ni Sëriñ Moussa Basiiru làqoo musu caa jóg. Ba mu wóor ko ni moom xelam dal na ci ni topp Sëriñ Moussa Basiiru moom Sëriñ Basiiru du ko ci siisee lu toll ni sara, Sëriñ Tuubaa du ko ci siisee lu toll ni sara. Baayam yëpp itam kenn ku ci ne xam nga ne def naa ne ni mu def Sëriñ Basiiru wuute wule leen ci dara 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 dara. Seere sa mooy Sëriñ Murtala mii tudde na ko doom, Sëriñ Saaliwu def na ko naayib yilimaan. Ba bi Sëriñ Murtala làqoo, Sëriñ Saaliwu dafa joxe décret ci ni kilifa gu ñu war a tee taxaw bu ñu ko indee ci dëkk bi wala ñu di ko waaj a indi fu Sëriñ Muntaxa mën a nekk nañ ko wax. Ubbi leen ko ay jumaa yu bari, mu boole ko yor melo Sëriñ Basiiru ci islaahu saatil bayni fu mu ko mës a fekk wala luy waaj a yënd laxasaayu na féete na suuf ba loola ànd ko sag ak sutura ba jëmut kaw biir yoonu murid yëpp masa nañ mën ko seereel. Bi nga xamee ni laltug naayib yilimaan yi taxañ nañ ko muy doomi Sëriñ Tuubaa yi, sët yi des ñëw, Sëriñ Alaaji Baara njëkk a doon ki wuutu Sëriñ Tuubaa ci sët yi. Sëriñ Muntaxa mii ba muy dem di jébbalu ji ak a jébbalu ji daa laxasaayu àgg ni groupe banque ñaar tànk xam le lu leer nañ loo xam ne bisub tey bii ñun ñëpp war a gore sàmm ko, mooy xam la ne ni ndono lii fi Sëriñ Tuubaa bàyyi du suñ ndono, ñun ñëpp war ko ñu war koo sàmm. Bala na ko mën a sàmm kii mënu boole la ñuy njëkk a sàmm ba noppi. Kooku nag ngir ñu sàmm ko dañ koy bàyyee ak boppam, bàyyee ko suñu bopp, lu mu wax ñu bàyyee ko ca di liggéey di yóbbu def rutbatul xulya bi mu amee nga xam ne bu toogee ci kaw kenn du toog ci kaw ku dul moom, mu saxal ko ba noppi tax rakkam yëpp di taaw yi maasa ànd ak moom ca loola. Mu saxal at mu nekk mu dajale ay millions yu toll ni ati Sëriñ Basiiru dem yóbbu ko.
Ci koo xam ne yéen a bokk benn baay. Loolu biir yoonu murid bii ñi ci di ay murid ak réewum Sénégal mi ku fi ne di fi fanaan te xam dara dara wala nga nangoo diglu, loolu mën nga ko waat. Te loolu bi mu koy def dara lu manqué ci Yàlla lu muy wutati ci nit amu ko, lu mu war a bëgg ci àddina lu mu war a bëgg ci nit amu ko. Ndax bu dee seex am na dongo yu dooni seex, bu dee tool am na ko, bu dee jumaa am na ko, bu dee ay daayira am na ko. Toog goor ci barkeem boobu daal ni xalifa bi na lijjanti boppam, bu mu amee daal dinaa yóbbu, bu wootee dinaa wuyu ji, mënal na ko. Waaye daa daal xal ni kat yoon waa ngi nii nan maase ci toppe te di fa dem te yóbbu addiya. Ba bisu tey bii rakkam moom Sëriñ Muntaxa bi mu doonee Sëriñ Tuubaa rakkam yëpp maase laxasaayu ànd ak moom kenn noonu mu ànd nag Sëriñ Alaaji Baara ak Sëriñ Seex Matali di yóbbu ay addiya yi téeméeri million lu mu santaane ñëpp maase ci dem. Seex seek rakkam yi ci yam ku ci am màggal maag kenn danga naa laaj naa ci ndigal ba sëñ bi wéyal ko, te bu mooy borom kër gi ndax bu ko dindi woon ñu bàyyi ko kenn desu. Kon mage yoon yi wàcc nañ, jëwriñ ñi Sëriñ Tuubaa booleel wàcc nañ, seex si wàcc nañ. Ñun ñi nga xam ne nag duñ niti dara dañ ne yóbbaale képp dinu dugal ci wago naanu yéeg leen ak wàcc leen, war na noo xam suñu bopp, xam ne ñun peese wuñ dara de, peese wuñ dara, ay surga rek lañu, xamuñu fu ñu war a xëy, xamuñu fu ñu war a gont, lu ñuy def rek lañ war a diglu te sax ci ba la ko teggi ñu ma sëkk ci suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñuy waajur ak suñu digganteeg suñu taayi baay ak suñu digganteeg suñu sëriñ si nga xam ne ñoo dox suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa, mu nekk genn saxaar. Mboolem ku Sëriñ Saliou Mbàkke yar te ba mu doon wut xalifa te nga am ci daara yi ñetti at, dégg nga ba tàyyi mu ne yoon wii yoonu toppante la. Kilifa yi li ñuy bari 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 ay ba koy saxaar lañ, waaye wi Sëriñ Tuubaa yëpp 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 machine bi képp mooy bopp saxaar gi. Ko ca lonke lu saxaar gi gudd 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 fu mu jëm bu agsi yëpp agsi. Ku ni nag ni wago la ni man ba ni du ma ci lonke saxaar gi dala faa xala wàcc. Loolu maa ngi wàcc Sëriñ Tuubaa ni Sëriñ Saliou ko wax fa ñuul, saxaar gi dala faa xala wàcc. Ñi nga xam ne duñ ay jëwriñ yéeg ci saxaar gi rek te digloo te bañ a jaar ci volontaire yi, bañ a dugg lu seen yoon néew, samonte ko yar te kenn bañ a wàcc te àggoo bañ ne la mën ngaa wàcc. Loolaay taw fexe murid booy dégg maa nga di ko gis. Jëwriñ du mas a samp fi barab mbooloo moom la booleel xam la ne ni bu ngeen ko toppee wàccoo ngeen ak man, lu ngeen ko topp topp ngeen ma ko, lu ngeen ko jàdd jàdd ngeen ma ko. Mboolem ko Sëriñ Saliou mas a samp ci coobareem ci daaraam yi wax na loolu. Te nun duñ dara, bokkuñu ak Sëriñ Tuubaa dara, xeetoo wuñ sax, xeetoo wuñ ci men, xeetoo wuñ ci geño. Léegi nag xam googu mu xam ne loolu mooy cosaanul yoon wi mooy tax muy jëmbate noonu mbir. Loolu nag du fi jóg mukk. Maa ngi fàttali mboolem koo xam ne gone ak murid nga te bëggoo waru, nga xam ne daray àllaaxira mënut a wecc daray àddina, te ki gën a perte ci àddina ak àllaaxira mooy ki jaay àllaaxiraam ci àddina yi keneen. Tànn yi ay teggin mat naa xam, ndax bu ngeen demee ci buntu misaal boobu de fa ma tee asaatoo yutrat utuhu jëpp sëñ mag wax na ko fa de, misla taxaru de xadaa ihi wala bi layta ma nga ca ël masaayixal kiraami qalban wa xaalaban ma nga ca bal kulluhum muhibba ma nga fa. Kon nag loolu mooy nasul kitaab bi fi Sëñ Tuubaa bàyyi, mooy tëralin wi lu set ta leer la, amul taawil amul tafsir. Gëm gëm di wéy ci ndigal, dëggal sa jaayante, ami teggin sa digg ak sa borom, ami teggin sa digg ak mbindeef yi, ami teggin sa digganteeg say kilifa, xam fi nga war a yem ci mbir, tey jaamu Yàlla te loo am doyloo ko. Loolu gudd gàtt mooy yoonu murid. Ko la ca man moo la man ci àddina, ci teelu bi ba laaxira moo lay man. Te murid bu ne Sëñ Saaliwu wax na ba tàyyi ne war ngaa fexe ba am foo féete Sëñ Tuubaa furut toog rek naa ci Bàmba ji laa. Loolu nag xeex ak sa bakkan ba taq-taq bakkan yooyu nga xam ne ak bëgg àddina képp koy indi, te situation àddina Sénégal gi fii mu toll fépp weesuut ak bëgg àddina ko indi. Kenn ku ne yëlëb ko sa xol, yemale reere mbuum ak fanaan ci xatax ak fanaan ci gong ak fanaan ci pale bi, xam ne bàmmee lay lépp, te ku ci nekk boo fay dem yore kay am.
Te yow mën naa gëm ndax ku ci ne bi nga ñëw yow rek ànd. Te ku ci ne war ngaa rus fekk ka la doon yar yamal xiyaam, wala nga fekk Sëñ Tuubaa mu xool la bëti la ma la batale woon di bokkut ak lii nga indi. Yastaxfuuna mina naasi wala yastaxfuuna mina llaahi. Foofa moom lu leer fa ne inna laaha aliimun bi zaati suduur ya'lamu maa tusirruuna wa maa tu'linuuna. Kon rabaj rabaj ji addina bi nii ak waj waj ji nga xam ne bii wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi la ci suñu Borom wax. Foo ko gis tey bu gën a saaga gis ko ci yeneen loxo, ku ànd ak moom di wëreelu ba mel ne xob sëyam laa noonu naa xob ngelaw dana ko dugal ci pax moo xam ne ngelaw la ko ci dugal sax du ko ci mën a génne. Loolu nag lu ma tax xam ne ndax ñi nga xam ne du ñuy murit teguñu fenn Sëñ Tuubaa wala ñu def ko anniversaire wala ñu tuddee seen bopp jullit yoo xam ne bi ci leneen lañ jàpp, ñoo ñoom la ñuy wax Sëñ Muntaxaa wala ñu di ko wax sëriñ ñoo xam. Waaye ñun ñi nga xam ne gëmuñu bàyyi ci Bàmba ji, kenn ku ci ne tey jii jaadu woon na Sëñ Tuubaa jaral la bu ñu nee dereti Sëñ Tuubaa yi jenn nit ñaa ngi koy ñaaj nga dékku bal ya ak xeej ya ak fital ya ba loolu lépp tàkk ci sa kaw ngir dereti Sëñ Tuubaa jooju ñoom mag ñi de foofu lañ nekkan. Foofa nag ku fa ne du war da nga weesale sa bopp wax ci sa moroomu murit lu ñaaw wala lu waxuwut wala luy rus ku la ko nettali ci bàmmeel, waxuma laa nag nga di ko wax jëmee ko ci amirul mu'minin. Sëñ Muntaxa dawutul ci ginnaaw kenn, adduna bépp moo ci ëpp daraja. Kenn ku yilif lu toll ni Sëñ Muntaxa yilif ci biir yoonu murit ci benn kaddu boo xam ne doo leen fay salaire, doo leen campagne, doo diglu lu leen neex, dugaloo leen ci benn programme. Foo ne nañ ma fa yem, fa la ñu lay yem, noo ne nañ ne àndee ak man na la ñuy àndee yow, te sas woo topp ñu bay ko. Kenn ñenn ñi buñ la séenee mu doy leen, ñenn ñi boo tiflee mu doy leen. Doo woo kenn jox ko paas, doo turbine, doo sampi bant, kenn doo xam rapport looy jàng boo ñëwee. Te bu ñëwee gisuñu la du tee ñu laxasaay, te ba léegi ñu delsi, te liñ lay jox noo ko def neex na leen. Loolu Yàlla sëkku ci ñaar ci àddina, kenn ko am muy Sëñ Tuubaa, donom rek a koy am ba faaw. Nit du ci teg bët, kooku nuróoleel bokkut ak moom. Kooku nan lay feebale? Nan lay feebale? Opposant yi politique chef d'État yee ci yem. Ku ci ne boo ñëwee fii da ngay raam ni murid yi raamee, moo xam la ngay wax gëm nga ko, moo xam gëmoo ko, di xëm-xëmbal ay bët, wàcc ko ci ni melan ba dellu ba waat ko ci ni melan. Benn murid boo ci xam nag ne jàpp nga ni sëñ bi amutum xel, wala dañ koy monter, wala yaa ko ëppum xel, wala li nga xalaat la war a def. Sëñ Saliou moom la ma wax ju set la, ca daara ja la ko waxee woon, dani koo xam ne jàpp nga ni lu ma xam dañ ma koo nettali, te ñi may nettali lu bari rek lañ may wax, te loola laay jàpp ba fu ma leen jëmee ngeen defe ne xalaat nit ñi, man de bu ma doon wutub sëriñ jàppe ko noonu du ma jébbalu ci booba sëriñ. Sëñ bi bu fekkente ni foofu dong la ko nit ñi teg, jërul yóbbu yët addiya, ndax yow jàpp nga ne nit la comme yow. Mission lay dox, bàyyi ma ko maama ma koy wax li muy def. Lii balaa la bu Yàlla wàcce, boo waree sàkkoo sax sàkkoo na ko, boo waree jàng luy kaamil jàngalu na ko, saa bu ko Yàlla jeexalee mu jeex. La maamam nekkan ku ko xam xam nga ne ci la ne, mooy ku ñëw mu laabiire la ci la nga dem. Bataaxel bi Sëñ Tuubaa bindoon Sàmba Lawbe, gannaaw ba mu ko ne damaa bëgg a dénk ma, Sëñ Tuubaa bind na ko jox ko. Bu demee Sàmba Lawbe def ko, yoonu Sëñ Tuubaa nekkatu ci, bu demee wàcc ko fa, Sëñ Tuubaa moom dana xam ne la mu ko waxaan xam na ko. Laabiire moom weesuwut wax nit ki lu baax, yilifut état bi, yilifut opposant bi. Wax na fii ni man bu ma doon digle dama naan sama donga bu mu ca ne. Lim tànn Sëñ Tuubaa nekk loolu ci mooy lislaam ji sax ci. Wax na ci lu leer, bu ngeen xoolee ci man du ngeen juum. Te lu ma ñàkk ñàkk solo fonk naa sama diine. Kenn ku ne mën maa seereel loolu. Diine ji nag la seq ak nit ñi ak taalibe gi, sequt ak nit ñi réew mi, banaa leen ànd leen ak diw ak bàyyi leen diw. Situation yi am ci réew mi ku fa mën a àgg lu baax dong la la mën a digal, mënu ko weesu, mënu ko weesu. Dëkk baa ngi nii mu wala yilif ñëpp ne Baay Faal yi laa garde loolu dëkk bi. Koo xam nag ne loola képp luy dëng fi yow ba ngay sàkk loo cay wax, boo nee naa daa war a wax état bi tegoo wax ji tegoo ko fenn. Maamam ci loolu la nekkan, ay baayam ci loolu la nekkan. Wa'mur bil ma'ruufi wa nahy anil munkari wasbir alaa maa asaabaka ña ngi ca. Sëñ Muntaxa nag yéen a xamut ni lii ngeen di wax aw yiw dong la koy dolli, waaye moom xam na ko. Ndax yonent bi gën ñëpp tax ñu sàkk Sëñ Muntaxa. Wa in kaana kabura alayka i'raaduhum fa in istata'ta an tabtaxiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis samaa'i fata'tihim bi aayatin. Loolu la koy suñu borom wax.
Walaw saa Allahu la ja'alahum alaa hudaa, Yàlla la soobut, Yàlla ci boppam moom la soobut ñëpp maase jaar ci benn route. Walaw saa Allahu la ja'alahum alaa hudaa, soobu ko. Wala yazaaluuna muxtalifiina illaa man rahima rabbuka wa lizaalika xalaqahum. Sun borom moo coobarewu ku bokk ci yonente yi, bokkoo ci xóorul xëy nii, doo kaaba gi, doo jàkka yi yonente bi, doo barabu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doo barabu yonentem yi, doo barabu Sëriñ Tuubaa bi, doo jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Suma fii uxra fi am na lu ko jëkk wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man sa'a man fil ardi illaa man saa Allahu, illaa man saa Allahu jooju mooy illaa man rahima rabbuka. Ku bokk ci ñii ma wax boo ni tukki dalay yóbbaale. Ñooña nag ñoom duñ nekk fii di werante ci ay politique ak lu moom. Wala zalika xalaqahum jooju nag ku ko xam-xam ne sunu borom na suñu kitaab la ci def, da ngay xam ne ba Aadama soso ba léegi Aadama ñaari doomu njëkk a Xaabil ak Haabil ñoo njëkk a ñàkk a d'accordante ba kenn ko doonu bi fa rey morom. Ibrahima asaraay baayam bokkuñu d'accord, Noohin mook doom ji bokkuñu d'accord, Lóot ak soxnaam bokkuñu d'accord, Firawna ak soxnaam bokkuñu d'accord, Abu Lahab mook baay bu yonte ba bokk benn baay bokkuñu d'accord. Kon ay wuute daw fi jóg, muy ci diine ji muy ci li ci des. Kon nag la gën a doon farata mooy kenn ku ne bàyyi xel bàmmeel te xam na nga ko fekk, te sa yéene ak sa jëf ak say wax doo nga fay ne. Aju gi bu wéree nag ci la ramuk Sëriñ Tuubaa gu di wér, ci la dara di maase lu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa ba yow sopp da nga xam bu baax ne am nga loolu cuub loo xam ne da nga jébbaloogut mu law nii. Li ci des ay formalité la comme sànq yaa xam. Kon ñun murid yi nañ xam suñu bopp, xam liñ liggéey Sëriñ Tuubaa. Mu wax nu def, mu tere nu bàyyi, am yóbbu, joxe doom yi, joxe alal ji, loolu dig taalibe ku la ci mën ci àddina la mën àllaxira. Amutu sant, amutu saar, amutu xeet, amul men, amul géew. Loolu mooy li nga xam ne moom laa doon wax ci mbirum fen war a ne ak mbirum Sëriñ Muntaxa ak mbirum sëñ bi. Jëmmi réew mi nag nii muy nii mu fii mu agsi, ñu baree baree bare wax nañ ci, wax yëpp a bokk lu musta am ci Sénégal la. Mooy mandat bi toll ci jeex, ñu woo candidat yi ba validé ñu jàpp ne ñoo war a dem, wax seenu lim ñaata la, wax seeni tur, ba ñu ne ba jot bi soo ba minuit jot, nga xam ne chef de l'État bi muy joxe déclaration ak heure bi ñu war a campagne mutul 12 heures de temps, ñu ne des koy bàyyi ci coobare chef de l'État, nga xam ni la ko jëkk waxu ci ak sëñ bi, wax nañ sax naan yónnee waat na fi, waaye yónnee gi lu may jëriñ, ndax ñi nga yónnee mooy da ngay wax sëñ bi li nga nar, dégg na ko. Sénégal gépp amu ci ku ca xelmati dara bu dul ndeyul biir, député yi watee wuñ ko, nga daane décret yëpp, xaw ma ordre la bu ko loi may, xaw ma mayu ko, ndax man li ko loi may ak li mu ko mayut xàmmeewu ma ko, xamu fa mu yem te bëgguma cee juum. Kon moom lam jël sarsimaam la mbaa mbokk ay xaritam mbaa ay conseil, waaye lu ci population bépp seen kumpa mu xam le ne dama koy dindi door a woote. Kon léegi woote gi fekk na moom li mu bëgg am na ba noppi, ñëy wuy si moom bu ñu wañoon bu ñu doon bu doon bu ñu waññee loxoom ni ko bàyyil mu bàyyi, kon bala ko def wax ko. Ñaareel biir xam-xam bi ñu jàpp ne nekk na ci ñoom ba war leen a dénk réew mi ak li mu am ci ay conseil boppam, am ko ci ay chef de courrier, am ko ci ay chef de parole protocole, am ko ci député, am ko ci administration ci yu taqali ko bañ daataa agsi ci wali de candidat yi, waroon naa fekk ñi segg-segg ba xam ne ko am ñu dugal nationalité amul. Waaye xam nga ni teg ay nit fi barab yoo xam ne mutuñu fukki nit, Sénégal gépp war a wéy ci lañ àtte, ñu def la ñuy def ba ni baax na, ñu door ni nee nañu am na ku amut ku dekk dugal nationalité, ba am na sax ku ñu validé ku ñu am na dugal nationalité. Ñooña bu doon lislaam ay fal bis boobee lañ leen fiy jëlee, ndax day tegtal rek lañ leen def loo xamuñu ko mbaa ñuru leen. Ndax koo xam ne dañ lay fay ci keesu Sénégal, wutal ay garde, wutal la carburant, wutal la lu ne, ay mindaan sax da nga koy am, sa yoon newut ci courant, sa yoon newut ci virage wanag, sa yoon newut ci facture ndox, sa yoon newut ci locataire bu seer, sa yoon nekkut ci li nga war a lekk, Dañ lay woteel bit si foo mën a jëm, da la garder ni ñuy garder président, doo ñaar, doo ñett, doo ñeent, doo juróom. Ñu ne war nañoo mat juróom-ñaari nit ñu walidee dara ba àggal door ne yëg nañ ni loo wutu yoon am na ci biir ba des koy bàyyi. Loolu bu doon lislaam ay fal di folli duñ fa fanaan. Wama la ñu ko man lahu nag li suñu borom teg ñëpp ko xam. Léegi itam loolu ba mu daataa ak si fii daa war a na fekk ñu def ko ay lu war a jege weer ca ginnaaw ba lu ci dut noona mën na si koo defaraat ci diggante bi. Mën nañ ko di, mën nañ ko, waaw. Léegi nag loo dàq googu ñu ko dàq mooy indi rëng-rëng gi. Loolu ñëpp xam na ko, moom mi chef de l'État xam na loolu, ñi mu àndal gouvernement bi xam nañ loolu. Ñaata yoon laa wax fii ne député yi waruñu faa nekkal parti, bari na lu ma ko wax di. Député yi njëriñul Sénégal lañ war a xool. Ñaareel bi itam li ñuy dox xawma luñ ci jublu, waaye ndax lim jur ci aw ay dina ko jot, ndax dana ko jot, ndax ñoom ñëpp a bokk luñ jàng, du baatin du alxuraan, xam-xamu politique rek la ak science. Loo am 12 at di ko organiser, am ko parti samp ko lu toll ni daaw ak ren fa nga taxaw fa ni duma damay bàyyi bañ muul bulletin yi tàmbalee samp mbaar yi. Tuubaa gi gis naa fi mbaar bu ñu samp war a tàmbali campagne ngoon, ñu ne dañ koy bàyyi ngir jàppaat ko meneen at, yeneen 5 at buñ ko jàppaatalan itam du mënut a régler liñ liggéey ci 12 at. Lu ci baaxutoon ba léegi ne c'est fini. Gannaaw loolu bu fekkee politique la boo xam ne dañ cee jublu nit ñi bañ a jëlee ay seeni carte ba mu neex leen ñu ne kon far nañ ko bàyyi dañuy wate di ba nit ñi fekk ñu taq tay, loolu lépp nit ñi dañ koy xam. Da ngeen ne defee amuñu xel. Bu dee ñu nekk ci 20 candidat yi ñu waxan da caa am ñu bëgg a éliminer, lépp a tane ñu dem ba jàppaat datu wote ñu naa kenn ca ñooña dañ koy éliminer. Loolu moom mooy dëgg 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 taal Sénégal. Li ñu xis ba validé moom ba nit ñi dégg ko lu yàgg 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 nañ ci rus rek, Yàlla rus ci jaam ñi ba buñ dee dund ba fekkee ko jàmm ñooñu moom nañ leen bàyyi ñu jàll. Lu bon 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 dana wàcc tension bi tuuti. Bu ñu amee nag ñeneen ñu bëgg a ñeb ñebal ñu tàbbi ci wala loo xam ne njëm te la woon ñu bëgg ñu tàbbal ko ci, bu leen neexee ngeen bu boobaa ngeen def ko, waaye jàpp ko décembre rek jàpp ko ginnaaw subaa yem sim daan noonu la dale fi rek jëm fi rek lu mu doon gàtt na 12 at mi ngi mel ni géntu biir. Kon yeneen 6 weer ci kanam ak 7 weer ci kanam mënu cee am amaat benn njariñ, te lu mu yàgg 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 li Yàlla nar lay def. Ñi leen fi wuutu ñoo leen ëppoon xam-xam fuuf, jàngal leen politique, te ku fi mës a bëgg a teg ku la soob te neexut Yàlla it tëwoo. Moom chef de l'État yi mën na ko xam ci boppam. Moom bi muy posé candidat képp koko noonu bu ñu àggee ci war a wuutu Ablaye Wade yaa koy wuutu, dala naa danga may jëy. Te mi ngi nii Yàlla teg ko fi jëli fi mboolem ña ko magan ci Ablaye Wade jëkkan ko ci gëneen ko caa kawe. Kon la sim laa waxan moo ci ne nguur Yàllaa koy joxe te moo koy jox ko ko soob di ko jëlee ci ko ko soob, kon rafet ci moo gën. Man loolu moom laa ci mën a wax. Li ci des nag mooy maa ngi fàttali loo xam ne waxan naa ko fi, yàq Yàlla da koy tere, li nga moom ak li nga moomut a ci yam. Fab jël alal jàmbur sunu borom da koy tere. Wa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu bihaa ilal hukkaami li taakulu fariiqan min amwaali naasi bil ismi. Alal moom da lay lew domm di am ñaq nga wetti ko, wala nga donn ko mbaa ñu may la ko mbaa ñu addi Yàlla ko mbaa ñu sarax la ko. Te xisaab kenn ku ne jàng nga ko, xit mi rek naqi rek fetil ku ko jàngut amut, fallas kenn ku ne jàng nga ko. Yàq alal jàmbur ñi koy def nañ ko bàyyi. Dongay tërbiye yi nag ak dongay daaray alxuraan yi, yéen maag yéen amuñu sañ-sañu yëngu ci dara lu dul lu Sëriñ Tuubaa digal teyam ci, ndax moo nu fal, moo nuy dundal, moo nuy midaaye, moo nu fi bàyyi te toolam ci lañu ne. Te moom dara yi àddina mënut a jaxasoog daraam. Képp ku fab ci alali mbiri àddina yi dara ci ak bëgg wala xamante bëgg koo jaxaseeg toolu Sëriñ Tuubaa bii, Sëriñ Tuubaa rocc wàllam. Sëriñ Saliou Mbacké wax na ko njabootam gii, nun ñi wax nañ ko ba tey. Sëriñ Tuubaa dafa fiir ci bagaasam yii, Koo xam ne ñun siyaar si rek ak joxe addiya delluwaat sa bopp la fi bàyyi, kooku moom wala tubaab bi yar ko wala mu jàng leen la muy def moo ko xam. Waaye koo ci xam ne dañ laa yar ci toolu Sëriñ Tuubaa bi ba xëy jox la ci ndigalul nga di ci yare, yaag ña nga yar moom avion yi ak adduna bi ak Afrique ak continent yi yëpp jërut ci noonu dara. Sëriñ Tuubaa génne loxoom ci noonu, te Sëriñ Tuubaa comme génne loxoom ci yow te fekk mu dugaloon ci loxo bu ko la ko kenn wax da nga ko xam fa nga toog. Yar leen gone yi te téye leen, wata nag ko ne sañ ko, ko ne sañ ngaa jëli say carte, sañ ngaa diglu. Li ci des nag ñu bàyyi ko ci loxol Yàlla. Bu dee suba Yàlla laa koy sottal, bu dee déwén Yàlla koy sottal. Yàlla mi jàmm nekk ci loxoom, ci barkeb Sëriñ Tuubaa lañ koy ñaan. Rëng-rëng yëpp Yàlla jeexal ko ci jàmm te indi jàmm, te keroog mu nuy falal buur, Yàlla na nu falal koo xam ne Sëriñ Tuubaa na koy tànnal, gëne ni ko baaxul Sëriñ Tuubaa. Ndax kat sëñ bi moom la ma xam lu wér la, dégg naa fii suñu saa di ko firi. Ku fi moom réew mi da nga ko wut ci biir murid yi door koo jot, door caa jot. Rajaa man yuhibbu ni ma xaq ko ndelu si li amale yu xaq ko. Koo xam nag ni jot nga ci bàggal wuñ ne ko waat bëgg a wone ni danaa luñ ne bisimilah nga ne dañ bàyyi yoon def ci liggéeyam, luñ ne bisimilah nga ne nangam, lii kay yoon defal na ci liggéeyam, yoon defal na ci liggéeyam, waxal na li muy wax, kaase woon nañ bis yi. Léegi lu tee ñu bàyyi yoon def liggéeyam, bi mu bëggee wàññi mandat bi ñu ne ko yoon muyu ko, lu teewoon mu démissionné, du dana yoon yoonama forcé ba def référendum. Lii mandat bi jeex na, yoon néew yoon magistrat yi néewuñu dara nu jaaxal luñ bëgg a yeexe wala lu ñuy enquête mbaa dara, ci coobareem la waxee li mu wax. Kon kay maanaam nañ bàyyi yoon def liggéeyam, wax yàqu la. Lu leen naqari nag ñoom ñoo ñu nekk ci état bi, looloo leen ko teg. Fa man lam yusalim, fa man lam yusalim nii yëmut woo sooqi si. Sëñ Muntaxa moom ak Sëñ Seex Matu Lay ku ci ne ku ñu fi mas a jàpp ci politique wala ngay kilifa diine ñoo jàpp la bëgg laa toroxal wala ñu dala jaarale ci beneen yoon, moo xam murid yëg nañ ko moo xam yëguñu ko, wax nañ la ca war a am. Bu ñu ko defee itam réew mi du mel nii. Nañ bàyyi yoon def liggéeyam nag, bañ ko tàmbalee wax ba léegi lii la jur. Defaguñ fi lu yoon def liggéeyam ba àggal Sénégal ne war leen góor amut. Du ci kër yi, du ci kilifa yi diine yañ jàppan di leen tuumaal ak rey, du ci doomi président yi ñu jàpp génne leen réew mi, du ci opposant yi ñu tëj, du leneen. Defaguñ fi lu ñu ne nañ bàyyi yoon def liggéeyam, ñu def ko bàggal ñu ne Sénégal kat lii gañe na ci dara. Xol bu woo rek ak xol bu tàng lay jur. Waaw, Sëñ Tuubaa nag nee na asalaamatu wal xaafiyatu xayrun min xayrihima. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.